ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin wa ashrafu alsalaati wa atamu taslimi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Dellusiwaat nanu ci ndimbalal sunu boroom subhanahu wa taala ak kàttanam ci sunu jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen ni jéem a tontu laaj fi mbokk yi rotal ci mazhabu imam Malik, waaye di bàyyi waale xel mboolem mazahib yi wala mboolem boroom xam-xam yi ñuy sukkandiku ak a doyloo seeni wax. Mu dee laaj bu njëkk bi mbokk mi di laaj xunuut ku ko bàyyi ci ak julli luy àtte bi. Xunuut ak ñaan la goo xam ne bu dee ci yoonu Maalik dañ koy def ci jullik suba. Am na yeneen mazahib yoo xam ne dañ koy def ñoom ci yeneen julli, waaye bu dee ci mazhabu Maalik dañ koo sopp ci jullik suba. Jullik suba ca ñaareelu rakka ba, ginnaaw boo jàngee Faatiha ak saar ba noppi laataa ngay rukkon, foofa lañ ko gën a taamoo. Su ko defee nag moom des koy yelu. Boo déggee ñu ne dañ koo sopp nag, li muy tekk mooy boo ko bàyyi woon du yàq dara ci julli gi, waaye nag ki ko def moo la ëpp tuyaaba. Bu ngeen dee ñaar ñoo xam ne da ngeen di julli, kenn ki julli xunóot, yow nga julli xunóotoo, li muy tekk mooy buñ ko fayoon 100, yow mën naa am 100 yu manqué 10 wala yu manqué 5 lañ lay fay. Loolu nag bu doon fii ci àdduna kenn du ko nangu, kenn du nangu kenn ëppale la dara. Bu fekkoon ne ku julli boo ci xunootee nga xam ne indaale defaale nga lañ sopp, dañ lay fay ab 1000, te boo xunootut ñu fay la 1000 bu manqué 200, yaakaar naa ñun ñëppay xunoot. Kon loolu li muy tekk daal mooy jëf ju baax kenn du ko xeeb, ndax fañ jëm mooy ca barzaq, foofa jëf du fa doy, lu fa nit yóbbu rek. Moo tax dañuy wax ne képp ku dugg bàmmeel da nga réccu ak koo mën a doon, même boo nekkoon nit ku baax da nga xeeb la nga def, ndax da ngay xam foofa réalité bi nam mel, da nga ko xeeb ba da nga ne damaa sàggan, bu dee mu doon tey fii moom dinaa ko weesu. Sëñ Tuubaa nee na wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati walaw shuwayatan sax faqad li yamalu saalihatan tanfaahum in gafalu wala boog in qafalu. Nee na koo ne pëkk-pëkk ca bàmmeel ya, bu ko Yàlla mayoon sansu mu mën a jóg, bu jógee boo ko laajee loo gën a bëgg, nee na ñoom ñëpp ñooy bokk benn tontu, mooy dellusiwaat àdduna mën a jëfaat jëf ju baax, ndax kat yëg naa ak gàttañ lo. Ku mel noonu nag kon buñ ne la lii dañ koo sopp, nanga wattandiku naan dañ koo sopp kese, déedéet, bu la wax loolu. Kon nag xunuut ku ko mokkulut na ko jàng mokkal ko, tey góorgóorlu di jéem a xunuut, ñu bàyyi ci xel. Waaye nag ku ko defut nag incha allah julleem dana baax. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj na day dégg ñu ne nit ki lépp loo nekk ba ñaq ba tuur ca saw ñaq, ñaq woowee manes na la koo xisaab. Waaw, doomu aadama dañoo bàyyiwul daraam, doomu aadama dañoo bàyyiwul daraam. Waaw, ñaq ak lépp ci am. Doomu aadama daraam neenut, amul dara looy def nga jàpp ne lii may def dafa neen, maanaam dee su ko bàyyi xel. Moo tax yéefar yi bokkoon nañ ca la leen yéem bañ demee ba yowmal xiyam, dañoo gis ne mboolem luñ defoon, même lañ jàpp ne amul solo sax, ndekete malaaka yi bind nañ ko ca téere ba. Malaaka yi bind nañ ko téere ba. Moo tax ñu naan ñun day torox nan, waaw, ñoom yéefar yi, waaw, maa li haadha al kitaab, waaw, boo ma bii téere rek, ndekete laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha. Téere bi daal ndeke bàyyiwul dara, lu ndaw ak lu mag, ndeke lépp la ëmb, lépp la bind. Ñoom loolu lañ doon wax ñoom yéefar yi, ndax wa wajadu maa amilu xaadira, dañoo fekk mboolem luñ defoon ba la ci amul, lañ jàppoon amul solo sax ñu fekk ñu bind ko. Wala yazlimu rabbuka ahada, sa borom du tooñ kenn, lu nit def rek mu fay la. Neewoon na fa man yaamal misqaala zarratin Xayran yara wa man ya'mal misqaala zarratin charran yara. Ku def lu gën a tuuti fepp suuf ci lu baax da nga ko gis, ci ab safaan da nga ko gis. La Yàlla di ñu jéggal, bu fekkee jéggalu nu, Yàlla di ñu jéggal. Kon ci gàttal rek, bul wax ñaq naan lépp lu nit ki di yëngatu wala lu muy perte temps wala lu mën a doon, loola dañ ko koy xisaab. Moo tax Sëñ Tuubaa ne wenn wax genn nooyi, maanaam xam nga sa bakkan bii ngir nga mën a dund da ngay xëcc ëfaat mu génn. Doomu aadama noonu lay dunde, da ngay xëcc nooyi mu dugg, nga ëfaat ak nooyi mu génn. Loolu bu ko doomu aadama noppee def mooy li muy tekki rek mooy faatu na. Loolu nag Sëñ Tuubaa nee na genn nooyi diggante bi muy génne, bu la fekkul nga ciy def lu baax rek, nee na da nga ko réccu ëllëg yomal xëy am. Nee na bu fekkee nag jëmmi ba ngay noyyi nag da nga ko paase ci ak mooy Yàlla, nee na loolu taxut di wax. Loolu perte lim nekk ak pertement ak cànkute, nee na loolu taxut di wax. Kon nag mi ngi noonu. Léegi nag bul defee ne jaamu Yàlla rek mooy sëgg di julli, déedéet. Nit ki bu fekkee day tàggat yaram te lam ci jublu rek mooy am ak wér, su boobaa loola ak jaamu Yàlla la. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Waa jullit bi bu fekkee day tàggat yaram ngir bëgg am ak dëgër, ndax jullit bu doyee di, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit day ñoom ñëpp a baax de, waaye nag jullit ba doyee di moom wax dëgg jullit ba ko ba am kàttan dëgër moo ko gën. Man lislaam bëggut nit ki di bàyyindiku nekk am yambar, nga xam ne bu ñuy liggéey dara doo man dara, loolu baaxut. Bëgguñu nit ki di bàyyi yaram bi, Yàlla dala ko dégg ngir nga di ko sàmm. Day bokk ci li koy sàmm di ko jox wér gu yaram ak lépp nag, mooy bu dee daala jëngutu, bu dee daala ab dox, bu dee daala nangam nga di ko def. Loolu soo ko defee ngir jëfe ndigal ak ngir amu ak wér ba mën caa jaamu Yàlla, mën a topp ndigal ba nekk jullit bu dëgër ni ko yonante bi santaane, kooka ñaq woowa nga ci tuur, insha allahu rabbi day nekk tuyaaba ju rëy. Ñu bari dañoo defee ne bu ñu nee jaamu Yàlla rek mooy sëgg di julli wala yor sukur di tacca tacc, déedéet. Jaamu Yàlla gën naa yaatu loola. Ne kii ka nekk ca marché ba di jaay mën naa nekk jaamu Yàlla, moodu moodu bi tukki ngir bëgg am lu mu dundal njaboot, bu dee loolu la ci yéene dañ ko koy bindal mu nekk jaamu Yàlla. Bu dee nag li mu bëgg rek mooy naa am alal, bu ma ñëwee woon gaa yi nee na du ma seen morom, su boobaa loolu lañ koy bindal, muy ngistal lañ koy bindal, loolu du baax. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne baayam mooy jiite fi muy jullee, ndax buy julli day wax fas yéene naa yéene roy sama baay. Waaw, foofa baay dafa amatut. Bu ñu xasee ba nekk ci jaamu Yàlla rek amatut baay ak doom ak nangal, la fa am mooy jaamu Yàlla. Ku mën a doon, bu dee imaam imaam lay doon, bu dee maamum maamum lay doon, waaye foofa doonaan ay ndey ki baay loolu amul foofu. Foofa ay jaam ñoo fa nekk, ay jaam. Moo tax gis nga kilifay adduna yi lu ñu leen màggal màggal, bu ñu demee di julli faaw dañuy den rek di ñu julli rek. Waaw, dañuy den rek ñu nit ñi julli, ndax foofa ay ab jaam lañ fa. Sunu kilifay diine yi loo leen màggal màggal, xam ne boo ko gisoon raam sëgg lu mën a doon, bu ngeen taxawee di julli tamit taxaw di julli doo ngeen di def. Ndax lan? Ndax léegi da ngeen a tolloo, yéen ñëpp ay jaami Yàlla ngeen. Moo tax ka taxaw foofu di julli, da ngay bàyyi ba julli gi jeex ba mu dellu kër ga nekk bàyyi, waaye foofu mu taxaw moo ab jaam la fi tudd ku ñuy wax imaam. Moo tax rek booy roy, moo tax boroom xam ñu jàngale rek roy ci imaam rek la ñuy wax, duñ tudd ka fa nekk naan nii la sant ak dëkk bii la dëkk, daa xees ak daa ñuul, loolu moo yitteelut foofa. Foofa la fa yitteel rek mooy ab jaama fa taxaw jiite ga muy jiite, moo tax mu yor mbubbum imaam. Bu ëllëgee bu jiite wut kenn du ko wooye imaam, maam lañ koy, wallahu aalam. Kon da ngay yéene roy ci imaam rek. Laaj bi tege mbokk mi di laaj ndax donga daara yi bu ñuy jàng Alxuraan ba nodd ko jib ndax dañoo war a noppi? A déedéet, dañuy continuer jàng, dañuy continuer jàng, ndax amul benn texte bu rot buñ ne boo xam day wax ne bu ñuy nodd faaw da ngeen di noppi, déedéet. Dañ ne rek bokk na ci sunna bu ñuy nodd ngay baamu la ñuy wax. Te su boobaa nag ka nekk ci daara ja di jàng Alxuraan, doo koy daara yëpp moom mënuñoo maase di noppi ngir ne dañoo déglu ak nodd. Su boobaa ñoom seen lañ leen sant mooy seenum jàng Alxuraan, dañoo toll ca loola. Amaa nag yow mukallaf mi nga xam ne nekk nga foo xam ne féex na te yaa ngi déggu nodd, lañ sunnaal ci yow mooy nga toppandoo li noddukat bi wax. Bu jeexee nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ko al wasilata, allahuma rabba haasihi daawati tamma wasalaati alqaima aati Muhammadan al wasilata. Am na ñu ci yokk wal fadilata, am ñu ci yokk wa darajata rafiata, waaye loolu xadis bi andiwu ko. Wa baashu allahumma maqaaman mahmudan alladi waxatta, am na ñu bind al maqaama al mahmudan alladi waxatta. Xadis bi foofu la ko yemale. Am na beneen riwaay bu ci yokk innaka laa tuxliful miaad. Kon mi ngi noonu. Kon donga daara yi nekk ci daara jàng moom kenn santu leen buñ déggee ak nodd, bal yow sa jëmee bopp rek kenn waxu la ne la bu ñuy nodd faaw da ngaa war a noppi.
Dëgg la nag, bu fekkee yaa ngi toppandoo li noddukat bi wax kon doo am tala wax, waaye bu fekkee dañuy noddu nga am yitte joo bëgg a wax da nga koy wax, kenn terewu ko. Waaw, kenn terewu ko, wallahu taala a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi day leerlu, nee na day dem ca armeele di siyaare ji waajuram, te kat daa am ay barab yu muy njëkk a jot nga xam ne faaw dana leen jéggi jàll doog àgg ci barabu waajuram. Muy laaj jéggi boobu ba dara nekku ci. Déedéet, boo ko defee ci ay teggin dara nekku ci, boo ko defee ci ay teggin incha allah, ndax barab yi moom am na ay diggante ni ki tànk yi, fi tànk yi yem ak fa bopp yee di ñi faaw dana am lu mel ne aw yoon incha allah. Kon daal bu fekkee ne la la tax a jóg rek mooy dem ca barab bee, kon na nga sóoraale ay teggin, teewut nag mën ngaa jéggi ba àgg fa nga jëm, tiim barab ba nga jëm incha allah. Boo àggee nuyu ko, yonente bi sallallahu alayhi wasallam da daan nuyu waa armeel yi asalaamaaleykum. Moo tax borom xam-xam yi ne nit bu faatoo day dégg, xam nga borom xam dañ cee werante, nit bu faatoo day dégg, bari na ay tegtal lool, waaw xëy na loolu tax ñoo jóg, waaye dañuy dégg. Nee ñu sax nit boo ko siyaare jata armeel dana ko yëg, dana yëg ne diw ñëwoon na fi siyaare ma, tey dana ci am mbégte lool, rawatina boo ko ñaanalee. Moo tax ña faatu daal mën nañ di fàttaliku, waaye denc sa waajur wala sa ndàngam rek nga daal fay raar lool, wax dëgg Yàlla moom daal xaw naa doy waar, mat nay di leen fàttaliku daal. Léeg-léeg boo amee jot dafa dem, waxuma la sax ñaanal ga nga leen di ñaanal ak yooyu, waaye yow leçon ba nga fay jëlee bari woon ak mooy Yàlla goo doon waaj a def, boo demee ci boo jógee ci armée la da nga ko far annulé. Lu am solo la, dañuy fàttaliku ñu faatu. Boo mënta demit na nga toog sa kër di ñaan, loolu moom dara ëpp ko solo, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj na ab xale ndax mën naa liqaam. Waa xale mën naa liqaam, waaye nag bu fekkee am na mag mu fa nekk moo xam ne moo gën a kàllafe mu liqaam, loola moo gën lu dul ne xale ba dañ koo jubloo jàngal ak tàggat ko, suba loola dara nekku ci. Laaj bi tege mbokk mi di laaj dafa am kum signal contrat di ko am ay heures yu mu koy liggéeyal, ndax loola aw lay la ngir mu bañ a julli ji ajuma? Déedéet, ndax bi ngay signé ko contrat fekk na nga signé contrat Yàlla ba noppi. Yàlla moom signé nga ak moom contrat ne ko yow Yàlla yaay sama borom, man sab jaam la, loo ma digal ma def. Mu daal lay wax ca saasa ne ajjuma dama ko farataal ci jullit ñëpp, kon dee ko julli ci. Kon nag mënoo fekk contrat boo signé ak Yàlla nga dem di ca signé ak jaamub Yàlla bu doyee di. Waaw, su ko dee julli jot nga bañ a wéyee ndigalal Yàlla ngir dem di wéyee ndigalal ab jaamub Yàlla, loolu dee su ko def. Kon contrat bu Yàlla signé ba noppi doo dem di fa signalaat keneen, loolu du ngànt. Waaw, loolu moom du ngànt. Kon nag ba ngay signé contrat ba da nga koy waxaale wa heure nangam bii kat moom kat sama nangam da cee nekk, wala ajjuma kat du ma ko mën a liggéey, wala ajjuma kat su ma ko liggéeyee ba nangam moom dama bëgg di wàcc, yeneen bis yi nag mën naa di ko liggéey. Mi ngi noonu, wallahu aalam. Waaye daal loolu du ngànt moom. Dañuy dagg ab liggéey, ndax ñiy julli ji ajjuma yëpp dañuy dagg ay liggéey ñëpp, amul kenn koo xam ne wax dëgg Yàlla da ngay toog di xoole, ñii dañ doon jàngale, ñii dem nekk ci place bay di liggéey ba nodd waa jot ñu daal tëj, ñenn ñi sa kër ga doon dallu, ñëpp dañoo dagg, ku nekk da ngaa dagg li nga doon def nga ñëw. Waaw, kon nag bu fekkoon dañ ñaan kenn ku nekk bu dee da ngaa nekk ci dara bul ñëw, kon kenn du ñëw, ndax ñëpp dañuy nekk ci dara. Kon ab liggéey du ngantul bañ a julli, rawatina bañ a julli ajjuma. Ajjuma nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wax ne ko ca bàyyi ñetti ajjuma dafa mel ne da ngaa boxam sa diine sànni sa ginnaaw, mooy daanaka daal sa diine daal la ca des bëreetu ca, Yàlla dañ ci Yàlla musal, wallahu a'lam. Alhamdulillah, mbokk mi laaj na dafa am jàkka wala jumaa joo xam ne dañ ko toj di ko defar fa am mbaar nag di fa jullee juróom, muy laaj ndax jëmmi mbaar ma dees na fa mën a julli ajjuma. Waaw, laaj bi dañ koy bàyyeek boroom xam-xam ya nekk ca koñ ba, ñi nga xam ne gis nañ mbaar ma, xam mbaar ma nu mel, xam seen ngant, xamit ndax am na jumaa ju fa jege ba ñu war faa dem di fa julli jee laata seen jumaa ji noppi, wala boog mënuñoo dem fenn ndax foofa day sori, ndax am na mbaar moomee am na nu muy mel nga xam ne daal daanaka sorewut ak yenn dëkkuwaay yooyu yamamaay yi des na ma mën a jullee ajuma. Waaye comme man gisuma mbaar ma, nekkuma ca koñ ba, xawma circonstance ya fa xew, loola boroom xam-xam ya nekk ca koñ ba dëkk fa incha allah ñoom nañ def ijtihaad, su ko defee daal di saxal dara rek waa koñ ba topp leen ca, wallahu aalamu. Mbokk mi laaj dafa am sànce ci benn dëkk far tombeek seet kenn ci ay soxnaam, moom it ñëw ca côté yooya, moo xam dafa ñëw ci ay mbokkam wala sax mu dëkk ca côté yooya. Léegi muy far def ne comme sama soxna, sama benn soxna bi ñëw na fi, ci misaal dafaa ñëw xew, kon su ma wàccetee naa fa dem, mu dem fa di fa fanaan, ndax loolu dagan na? Waaw, dagan na, ndax soxnaam la. Góor fépp foo xam ne benn soxnaam moo fa nekk dañ koy considérer comme ko yor benn soxna rek.
Dee su ko wax ne ko doo fi fanaan ndax lan, ndax kat da ngaa mënta ay ayloo, déedéet, duñ ko wax loolu. Waaw, duñ ko wax loolu. Kon day mel na rek benn soxna la am, kon heure bu wàccee foofa lay fanaane. Waaye nag du ca dugal ay tappale, du ca dugal ay tappale, maanaam nekkul ne moom moo fa téye soxna sa. Ah, su boobaa nag léegi moom nekkatul coïncidence, nekkatul lu tombé, waaye day mel ne moom moo jël seen soxna sa téye ko foofa, moo jël seen soxna sa téye ko foofa. Soxna sa tamit du sañ soxlaam la ko yëkkati woon jeex tàkk mu kon ne toog fa nekk ci këram, su boobaa nag ak tooñaake lay doon. Waaye ni ko borom laaj bi laaje daal, moom daal waaje Tuubaa la dëkk, demoon na Cees am fa sànce, Yàlla dogal kenn ci ay soxnaam it dafa dëkkoon Cees, Yàlla dogal mu ñëw fa doon seeti yaayam wala mu ñëw fa xew, kooku moom su boobaa soxnaam la, insha allahu rabbi, bu ko neexee mën na fay fanaane. Waaye nag buñ ca dugal leneen lu ca bokkut, mooy dem ba léegi mu nekk ak tayeef na nga xam ne nekkatul lu tombe, wallahu aalam. Mbokk mi di laaj nee na waa këram dañ dul julli te daf leen ci soññ ba sonn, waaye duñ ko def. Waaw, boroom kër day wax dëgg Yàlla, boroom kër dëgg dëgg day war naa fexe ba yor comportement ak melo woo xam ne du digal ay waa këram ñuy bañ. Loolu ku nekk war na cee góorgóorlu. Léegi nag jamono ji moom kër njóobeen yi daanaka tabarkàlla, waaye boroom kër war naa am gëdd ci këram goo xam ne warta mën a joxe ndigal, surtout jaamu Yàlla gu toll noonu nga di ko joxe kenn du ko def. Waaw, loolu moom ëpp na. Boroom kër comportement war na koo xoolaat bu baax a baax a baax. Ñaareel bi mooy ndigal dañ koy defee ci ay méthode, maanaam ndigal ngir nit ki mën koo jëfe, mën ngaa jëfandikoo ay méthode yu mën ngaa jëfandikoo ay yoon yu bari, xeetu campagne ak politique rek lay doon. Waaw, bu julli jee waaj a jot, ana diw, ana diw, ca dem leen jàpp julli jot na, nangam nangam, ku génnut nga ne ko mu génn. Koo ca gis mu dëgër bopp nag, bàyyil ba am jot nga dugg néegam ndànk waxtaanoo ci njekk ak teraanga, ne ko julli gii day wax dëgg Yàlla ñun moo ñu boole, ndey ak baay ak jëkkër ak jabar, loolu ci àdduna lay yem. Julli gii mooy tax ëllëg yow mën a xeeb ñu mën a gisewaat. Su ma la koy digal lu baax rek laa la ci nangam nangam nangam. Ah, sooy saa yoo ci lànkee nag ne doo ko def, ah kon ma xam ne yow mooy nga sa ndigal sa borom, man nag kuy mooy Yàlla, ku nanguut a topp Yàlla, man na soxlawuma sax topp. Su ko defee waxtaan ak moom ci njekk ak teraanga. Jar na soxna soo xam ne dafa lànk bañ a julli, nga ne ko maa ngi lay ñaan bul ma mayeti ndox, comme Yàlla dalaa digal nga bañ, man bëggatuma laa digal. Xam nga loolu politique la boo xam ne bu baax, waaye loolu day fekk ne góor gi mat góor, mat borom kër. Am na góor goo xam ne bu waxee loolu soxnaam danaan ko ndokk, ndax comportement am moo baaxut. Góor day am comportement boo xam ne bu meree sa waa kër ñu war koo yëg, boo leen bëggee pine wala nga bëgg leen yar ñu war koo yëg. Waaye loo xam ne yow yaay wëlbatiku di topp di daw seen ginnaaw, góor googu wax dëgg Yàlla mënta joxe ndigal. Kon faaw borom kër dañuy bëgg am num li tax Yàlla jël baat ak lépp jox ko góor, dafa jàppoon ne suñ borom dafa gis ne góor kat moo war a nekk responsable, am fulla mat lam doon. Waaye bu demee ba góor nag daanaka yem ak jigéen wax dëgg Yàlla ci bàyyeendi ko boppam ak bëgg am foo la bëgg nangam, ba waa këram respecté tuñ ko, kooku xam nga mënta joxe benn ndigal. Lu ci ëpp nag yooyu day faral di am. Wala kulli xaal di leen ko digal ci ndekk ak teraanga, te xam ne yow digal maa ala rasul illa al balaax. Yonent bi Yàlla dane ko ndaw nga, li ma la sant mooy nga jottali. Kon nag jottali li ci waa kër gi ci méthode ya nga am, ci labiré, ci def nangam. Bu fekkee buñ jullee seen bopp lañ ko def, buñ julliwut nag te yow def nga lépp la loo waroon def, suba loola sa jaan day wàcc. Waaye nag nañ ci sonn, waxuma rek ni njóobee ni def nga xam ne bu añ bi naajee sa attan nañ cee xeex wala ñu fase ci soxna sa, waaye buñ bañee julli danaan ah man daal nee naa leen julli leen rek mu jeex. Déedéet, danga cay sonn, def ci yitte, def ci effort. Nañ ciy sonne bu doon sa mbiru àdduna, buñ la fóotalee setut wala ñu lakk sa yére wala ñu defal la loola neexu, ni nga cey sonne ci mbiri àdduna, mbiri àllaaxira yet, mbiri jaamu Yàlla yi nu raw loola nga cay sonne, def ci pësteef. La ca des nag incha allah boo defee la nga war a def, la ca des nag nga bàyyi ko sa borom, tey jéem bañ a découragé. Wax na bul wax mukk ne wax naa ba sonn defuñu, kon nag man pare naa du ma ci waxati. Aha kay, foo ci toll même buñ defut da ngaa war di wax, da ngaa war di wax di soññee incha allah, ngir lan? Ngir saw lay mën a mat boo liggéey yow man xiyam nga ne man de doon naa wax mosuma tàyyi mukk. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj kuy jàng Alxuraan ba agsi ci waxtu, ba agsi ci ab sujjóot, waaye waxtu wi mu nekk nag dañuy tere ku ca sujjóot, nu muy def? Na muy def mooy continuer am njàngam. Loolu mu dee ci yenn téere ci mazhabu Maalik yi dañuy wax day tëb aaya bi, waaye man gisuma ne teggin la nga jàng di tëb aaya. Loolu nag sama gis-gis la wax dëgg Yàlla. Boo demee ci la ñuy bind nag ci yenn téere yi fiq yi, ñoom loolu la ñuy jàngale ne kuy jàng ba agsi ci ab aaya Bu am sujjóot la te waxtu wi dañ laa tere ne la bul sujjóot, da ngay tëb aaya bi. Waaye gisuma nag jàng alxuraan ni mu tegaloo ba ak sa ab aaya nga di ko tëb ngir na lan dañ maa tere sujjóot. Damaa jàpp ne buñ la teree sujjóot bul sujjóot. Maanaam boo duggoon ci kër ñu ne la kër gi de boo ci duggee heure nangam bul sol daal, yow ko nga dugg ci heure yooya, wax dëgg Yàlla lañ la sant mooy bul sol daal, su mil say daal rek. Waaye bu mu la tee dugg ci kër gi, waaye bul ne nag comme dañ maa wax ne ma heure bii bul duggee bul sol daal, man ko naafar bañ a dugg ci kër gi, déedéet. Comme yaa ngi jàng alxuraan ak si nga ci sujjóot, dañ la koo santoon, waaye nee na la heure bii bul ko ci def, léegi kon ne la sam jàng. Ku ne la lu tax sujjóot, nga ne ko heure bi dañ ma koo tere, jeex na. Waaye da ca tëb ab aaya nag, wax dëgg Yàlla loolu daal gis naa ne du dëppoog teggi ni jàng alxuraan. Jàng alxuraan rek nga di ko tëb ngir ne dañ maa tere sujjóot rek, waaye daal noonu lañ koy jàngalee. Waaye yu mel noonu boo ci accès continuer sam jàng, ndax lan dañ laa santoon sujjóot waaye dañ la ko tere ci heure bii. Waaw, mi ngi mel ne rek ñu tere la ne la diggante midi ba une heure day bu ca kenn ku mu fekk ca géej ga bul sangu. Kon nag bu mu la fekkee ci géej ga bul sangu, waaye bul ne nag comme fekk na ma ci géej gi du ma sang, waaye nag faaw damay jóge ci géej gi, déedéet. Ñàkk sang liñ la tere mooy ñàkk sangu. Kon lañ la tere mooy ne la bul sujjóot, waaye nag kenn néew la bul jàng alxuraan. Kon loola ñun gisuñ ci benn dalil bu ñu mën a sukkandikoo, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj ne dafa ñëw ci jàkka ji, bi mu duggee rek fekk imaam sëlmal, mu laaj ba xam ndax moom kon mën naa def ay naafila. Ah waaw, da ngay def say naafila, da ngay def say naafila, ndax yow moom julli gu mag gi, julli mbooloo gi moom nga doon wut si amoo ko, léegi jeex na. Léegi da ngaa mel ne rek kuy julli moom dong, moom nga nekkoon sa kër di julli sorewul. Subaa da ngay njëkk a def sa tahiyatul masjidi. Bu bëggee dawal it, bëgg a dawal ñeenti rakk laata tisbaar ci misaal, da nga koy dawal, boo noppee doo ko julli, ndax yow léegi moom julli mbooloo mi concerné wu la, imaam tënkatu la. Bu dee laaj bi tegee mbokk mi leerlu nee na yaayam da koy sant ngir mu takk ay téereek ay yu mel noonu, doonte téere alquran la, te moom daal loolu jubuwu ko, ci takk ay téereek yu mel noonu taxut mu jubu ko. Mooy laaj nu muy def. Waaw, ni ngay def day mooy leeral ko sa waajur, leeral ko ne ko man takk ay téere daf maa jubuwut. Su ko defee mu xool beneen solution. Bu dee loolu daf koy ña koy ñaanal loola, dañ koy def am ndox ñaanal ko ko ci alquran, nga di ko naan wala nga di ko diwo wala nga di ko def nangam, wala yow sa bopp nga xamal ko ne ko téere yi nga may takkal man mën naa koo jàng ci alxuraan ba xelam dal. Ndax léeg-léeg waajur rek dañ lay yéene rek, dañ lay bëggal lu baax rek. Kon nag jaaduwut ñu lay bëggal lu baax ba nga di leen soofantal, di leen wan ne nangam, wala sax léeg-léeg nga leen traité ne da ngeen réer. Loolu nit du ko jëflante ko ay donte sax yaa nekk ci dëgg, da nga fexe ba am noo maslaa rek. Rawatina ba mu nekkee téere yoo xam ne alxuraan la, nga xam ne ci borom xam-xam yi am nañu ko daganal ne takk ay téere bu dee alxuraan la dagan na, bu fekkee du alxuraan nag ñu doog a xool leneen lu mu doon. Kon daal bu fekkoon ay béjjën la moom, kooku moom da ngay bañ, bul ko takk, ak lu mën a xew moom doo ko takk, ndax ak mooy Yàlla la. Bu dee alxuraan comme am na kuréel ci jullit ñi bu ko ñu ko daganal, am ñeneen ñoo xam ne dañ koo tere. Ci mazhab Malik dañ lay jàngal ku takk téere boo jubee wanag ak yu mel noona, kon dagan na incha allah. Donte nag la gën daal mooy wattandiku ko, moo gën ngir xeetu soba yeeg boo ko takkee moom daal bari na ay risque yu ci nekk. Kon li zaddi sariya ko mën a wattandiku tey jàng ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon santaane, boo xëy suba lépp loo bëgg nga di ko jàng, jàng xulwa, jàng naasi, jàng nangam, loolu mooy gën a kii. Waaye nag ku ko mënta ñàkk takkit nag wax dëgg Yàlla dana ko sañ. Kon bu la jubbuwut da nga ciy waxtaan ak sa waajur, ñu wut meneen pexe, waaye bul ko mel ne ku koy soofantal wala yu mel noona. Loola day jeexal xolam te fekk moom lu baax rek la la jublu, la la bëggal, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj nee na julli iid yi day gis imaam buy xutba ñu daal di lu man ñeenti nit wala ñaari nit jël ab morso tiimale ko, jël ab morso tiimale, léeg-léeg sax dañ koy yëngal. Loolu day wax dëgg Yàlla man xawma cosaanam ci diine. Waaw, man daal mosuma koo jàng ci yu mel noonu wala ñu ne mas nañ ko defal yonent bi. Lenn daal xam naa ko mooy bu fekkee ne imaam fa muy jullee dafa am naaj, su boobaa nag loolu la muy tekki, loolu jotewut ak dara julli, loolu keral dong la, maanaam dañoo bañ naaj wi lakk ko rek, loolu keral la. Kon imaam mooy jiite fii daal dafa xaw a tàng wala dafa am naaj, ñu jóg tàllalal ko loola ngir bañ naaj bi. Waaw, loolu daal laa ci xam. Waaye am maa nag ba ko def aada joo xam ne nga xam ne même imaam fa muy jiitee sax bu dee biir jumaa ñu di ko defal, loolu man xawma benn cëslaayam tey yaakaaruma ne am na ko. Moo tax imaam yu bari yi nga xam ne wax dëgg dañuy jiitee ci jumaa ñoom duñ ko def, ñoom duñ ko def. Imaam yu bari rawatina dëkk yu mag yi nga xam ne ñoom ci biir jumaa la ñuy jullee, nga ne amuñ penc mu yaatu xëy na ci biir jumaa la ñuy jullee, dama gis ñu yëkkati ay morso.
Ñi ëpp daal mooy ñiy jullee ci am pénc nga xam ne day am naaj. Su boobaa nag nañ bàyyi xel ne xam naa loolu bu ko nit ñi di gis dañuy defe ne dara la, daa bokk ci diine ji, waaye loolu bokkul, jotewut ak dara ci julli gi wala ci mel déedéet. Mu ndax aw naaja tàng rek ñu yëkkati ay morso ngir bëgg koo keral, loolu rek lay jariñ, waaye du ci xutba bi, du ci dara. Kon loolu xamuñ benn cëslaayam, wallahu taala a'lamu sawaaba. Mbokk mi laaj ne bu ñuy julli bi imaam ne wala booliin, nee na gis jàkk yëpp di wax amin bay riir. Waaw, loolu dafa am xadis boo xam ne yonent bi moo ne imaam day bu ne wala booliin, malaaka yi ñoom it dañuy wax amin. Képp ko wax amin nag tombeek malaaka yi bi ñuy wax amin, kooku mu digg ci tuyaabu ju rëy ak texe ak i xéewal. Loolu wax bu imaam ne wala daalin ñëpp naan amin. Li ci xaw a kii nag mooy bu dee ci mazhabu Malik moom taamuñ nga di ko wax ca kaw, te lu ëpp ci suñ côté yi ay mazhabu Malik lañu, ci la ñuy sukkandikoo, waaye tax na rek ñoom it xamuñu ko. Waaye daal bu fekkoon ne dañuy sukkandikoo ci mazhab Malik dëggantaan moom, kon suñu jàkkee bu imaam ne wala daalin danañ wax amin naam, waaye ndànk lañ koy wax, duñ ko wax ba jàkka ji di riir comme niñ koy faral defee. Waaye nag ku ko def wàññiwul dara, ndax am ay borom xam-xam ñii dañ ko war a biral, ñii ne dañ ko war a yàlla. Boo jàngee Jawharu Nafis bu Cheikh Ahmadou Bamba Sëñ Tuubaa, dégg nga wa ta'miinu googu amin sirran la ca teg, nga wax amin, waaye nag da nga koy yalu. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj ne dafa toppoon ci ginnaaw imaam di julli, waaye imaam dafa sëlmal mu fàttee sëlmal. Waaye day sëlmal rek mu jeex, day sëlmal rek. Waaye nag bu fekkee ne dafa jota dafa yàgg, nekk dafa jota jóg ba génn doog a fàttaliku ne moom sëlmal, kon ak julleem day yàqu. Waaye bu fekkee teel na koo fàttaliku moom day daal di sëlmal rek, wallahu a'lamu. Mbokk mi di leerlu ne moom kat dafa am ngànt loo xam ne mënta sangu janaba ngir tawat. Muy laaj bu jaxasoog soxnaam nu muy def. Bu jaxasoog soxnaam day tiim, bu jaxasoog soxnaam day tiim, ndax li mu wax ci laaj moom nee na mënta ñàkk jaxasoog soxnaam, loola sañ na ko. Waaw, kon nag koo xam ne mënoo ñàkk jaxasoog sa soxna, te boo jaxasoog soxna mënoo sangu, kooku su boobaa day tiim. Fa in lam tajidu ma'an fa tayammamu, fa in lam tajidu ma'an wa in kuntum marda aw ala safarin, ñaar yëpp bu fekkee da ngaa tawat ba tax mënoo laal ndox, kon su boobaa tiim lay doon. Heure boo demee ba wér nag sangu janaba moom mi ngi lay xaar, ndax dee su ko teggi. Heure boo demee ba wér rek bala ngaa def dara la ngay njëkk a def mooy dem sangu janaba, waaye nag julli yooyu yëpp day wér, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu, xam naa laajam bi xaw naa jaxasoo. Jigéen joo xam ne ay waajuram dañ ko maye woon, ginnaaw bi mu dellusiwaat, man daal mu jógee ci sëy ba, bi ay waajuram faatoo, ay mbokkam, mbokki baayam xëy na mbokki ay waajuram delloowaat ko ci sëy ba, te moom taxul mu taamu ko. Mu ne ginnaaw bi nag dañ koo mayewaat. Xam nga loolu kenn xamul lan la, yow dañ laa maye nga dellu si ñuy delloo la ci sëy ba, kon yaa ngi ci ab sëy ba nga wëlbati ñu lay mayewaat, loolu mënta nekk. Maa xamut ba xam xëy na ñoo déggul laaj wala kii laaj daa mënta laaj. Kon loolu mënta nekk, mënuñu laa delloo ci sëy ba nag di la maye, loolu mënta nekk. Kon bu fekkee delloo nañ la daal moom yaa ngi ci ab sëy. Bu fekkee delloo ko da nga koo bëggul nag, da ngay taxaw wax ko, da ngay taxaw ne man kat du ma nangoo dellu, mu leer naññi. Su ko defee loola mu leer ba buum googa dagg, maanaam ba nga jógee ci sëy boobu mu leer naññi. Su ko defee nag ñu lay doog a may ak may ak, waaye li feeg yaa ngi ca buum googee ñu delloo la nga nekk fa ak doonte neexu la, waaye nag résisté woo, ah su boobaa ba léegi yaa ngi ci ab sëy. Ku nekk ci sëy nag kenn du ko labat sax, waxuma ak di ko maye. Kon nag bu la neexul moom sañ ngaa dem sa kër toog, ah man kat sëy bii du ma ci dugg ndax neexuma, bëgguma. Su ko defee loolu ñu lijjanti ko ba dindi sëy ba. Bu dee nag da ngaa jote woon a jote góor ga nga iddaw, faaw idda amaat ci. Boo idda woo ba set, ba gis ñetti laab, ba gis dereti ñeenteel ja, su boobaa nag nga ñu doog lay mën a mayewaat. Wallahu taala a'lam. Jigéen nag bu sëyee ba tas moom sañ na buñ ko mayewaat, sañ naa bañ. Bu fekkee daa bëggut am na sañ-sañ. Lislaam mayul kenn doole nga di ko forcer, déedéet, sañ naa bañ. Wallahu taala a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj sabbi xisma nan la ko warsa di jànge, maanaam xam naa ala googu ndax buñ koy bind dañuy bind ala, nga xam ne duñ bind lee. Moo tax muy laaj ala googu moo aay bi, ñaari aay yu njëkk yi daal ndax ñoo bokk nuñ leen di jànge. Xam naa li mu bëgg a wax, xam nga bu dee riwaaye warsh moom lay laaj, ñoom ñooy jàng ay lee, ay fee, ay yu mel noona. Du warsh dong nag, boo demee ci xaalun dañuy jàng noonu, du warsh rek moo ko jagoo. Xëy na Sénégal moom warsh lañ gën a miin. Waaye laa kii ba sabbi xisma rabbika la la ngay jàng.
Doote foofa gisoo fi ab tomb, gisoo fi dara. Allasi xalaqa fa sawwa. Warsh nag xam naa moom lu xaw a compliqué la, ndax nit ñi liñ yaakaar bokkut ak ni mu demee. Maanaam dañuy tere nga naan fa sawwee, nga wax wee gu set wicc wee. Waaw, axrajal mar'e, ñu bari niñ ko yaakaar demewut noonu. Kooku dañ koy taqlil bu dee warsh, mu ne da ngaa bëgg a jàng warsh bu wér. Waaw, fa sawwa, waaw, man naa am sax am ko defe ne ñaar yi ma wax benn la, fekk du benn. Wee gu set wicc bokkut ak wee. Waaw, axrajal mar'a, gis nga ko, kubura, loolu bokk na nga ne kuburee, nga ne reegu leer naññi. Kon sabbih isma rabbika la'la allasi xalaqa fa sawwa, noonu lañ koy jàngee insha allah, wallahu a'lam. Ku ci bëgg am lu gën a leer nag da ngay dem ci ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci fànn gii muy wàllu xiraa ak tajwid, ndax nun kat dañ ci fortaatu rek, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi di laaj ndax nit mën naa jàng alxuraan te fekk yére mi mu sol dafa am sobe. Waaw, loola mën na ko bu fekkee ci ngànt la, ndax ni bu dul ngànt moom loola taamuwuñ ko. Alxuraan dafa laab, kon nag bu fekkee sa yére dafa laabut, lañ gën a taamu mooy nga wut yére laab. Bu dee nag dafa nekk ngànt, ah su boobaa nag dara nekku ci. Nga bàyyi xel nag ne bañuy wax yow nga laab mooy bu dee da ngay yor téere bi di jàng. Bu dee da ngaa bëgg a téye téere bi jàng moom dañuy sant nga jàpp. Amaa bu fekkoon da ngay tari nii, kooku moom même yow boo laabul sax sañ mën nga ko. Maanaam bu fekkee ne laaboo, maanaam daal yoroo am njàpp, bu dee tari doo nga bëgg moom mën ngaa tari, mën ngaa tari. Kooku moom borom janaba rek lañ koy wattandikuloo. Waaye bu fekkee ne tari doo nga bëgg, kooku moom mën nga ko def, moo xam laab nga wala laaboo. Waaye nag bu fekkee nag yow sa bopp laab nga, am nga am njàpp, waaye xëy na sa yére am na lu ca taq ci sobe, loola du tee nga mën a téye téere bi di jàng. Waaye xëy na lii lépp bu ñu koy wax nag donga daara bi jàng moom taxul ñuy wax, ndax donga daara bi moom yu bari du ko mën a sàmmonte ci jamono jooju. Wallahu taala alamu sawaaba. Laaj bi tege, mbokk mi laaj na dafa jëndoon, dafa yor am xar, waaye xar mi daa am meneen xar mu ko mbëkk wala boog da doon xeex ak moom ba tax léegi xar mi day soox. Muy laaj ndax dee su ko mën a tabaskee. Waaw, dañuy xool bu fekkee soox ba dafa feeñ lool, maanaam soox ba dafa fés, dafa fés. Bu fekkee daal dafa fés lool, nga xam ne buy dox moom da nga koy mën a ràññee lool, bu àndoon ak ay moroomi xaram dañ koy raw bu baax, nga ne du mën a dox bu baax, kooku moom du baax, dee su ko mën a tabaskee. Xam ngeen ne tabaski xar mi ngay jël di ko jaamoo Yàlla dafa war a mucc ci sikk, ndax Yàlla kat boo koy jox war ngaa xool lu baax, donte sax njóobeen bi mooy wëlbati ko lekkaat ko, waaye teewul rek bi tu Yàlla moom deret ji rek, Yàlla moom ngëm gi, man li nga jublu ci rendi gi rek di ko rendi ngir jëmmam, loolu rek lañ soxla. Wax dëgg Yàlla buñ noppee ñun ñoo koy xéewloo waat. Moo tax alxuraan ne Yàlla day jëmmi deretu kese ji ak jëmmi ndawal gi, loola moom ñu ak rëyaayu xar mi ci saahir nii di ko puukare woo, loola ñoru ci Yàlla. Walakin yanaaluhu taqwa, waaye lim ci bëgg mooy ragal Yàlla gi mu bëgg ngeen jële ko ci rek, ngeen jële ko ci, ngeen jële ko ci. Kon nag booy jox Yàlla wutal xar mu baax ci kem sa kàttan nag, waxuñu la mënoo di def, waaye boo ko mënee wutal xar mu baax, mat sëkk, rafet, rëy, lépp mat. Waaye nag loolu bu ko bàkkoo, na nga ci jublu rek jox Yàlla lu baax incha allah. Yow mi amut it xar mi nga wut tam yemambaay bu ko xeeb, ndax Yàlla yéene jalay xool, waaw, yéene jalay xool. Kon bu fekkee ne day soox soox goo xam dafa fés ci ni ma ko misaale, kon subaa loola du baax. Bu fekkee nag dëgg la ma ngay soox, waaye soox ba daal wax dëgg Yàlla ma ngay dox ay soxlaam, bu àndoon ak ay morom dana dox, benn duñ ko raw wala buñ ko rawit lañ koy rawee du bari, subaa xar bu may dagat naa tabaskee. Wallahu taala alamu sawaaba.